إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له
Boo gisee jëmm ji, sa xel du dem ci lu dul Alxuraan, jeex tàkk ci Alxuraan, jeex tàkk ci boroomam.
الأولين وما يأتيهم.
Mbokki jullit yi, ñun ñi nga xamante ni ñoo génnee fii ci daaray Serigne Mor Diop Ndar, ñoo leen di yëgal bis bi nga xamante ni moom la ñu taamu ngir delloo Serigne bi njukkal, bis bi nga xamante ni moom la ñu taamu ngir delloo Alxuraan njukkal, ñu gën ko xam ci ziar Serigne Mor Diop. Bis bi nag jàpp nañ ko le 20 mars 2022, muy toll ak 20 fan ci weeru wolof. Di ko yëgal mbooleem koo xamante ni jullit nga, di ko yëgal mbooleem koo xamante ni kilifa diine nga, nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew. Waaye itam di ko yëgal mbooleem koo xamante ni soppeeb Alxuraan nga, di ko yëgal waajur xale yi, waaye itam di ko yëgal mbooleem koo xamante ni jaar nga ci daara ji. Waaye itam yéen waa Ndar, kenn demul ngeen des. Kon boog mbokk yi, bis bàngoog le 20 mars 2022, mu nekk bisub Alxuraan, bisub delloo Serigne Mor Diop njukkal. Di ñaanal Yàlla Cheikhuna Cheikh Mor, Yàlla yokk ay leeram, waaye itam taas ñu ci barkeem. Di ñaanal njaboot gi nga xamante ni ñoom la bàyyi ginnaaw, gudd fan gu ànd ak wér. Kon mbokk yi, bis baa ngoog le 20 mars 2022, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
مددناها وألقينا فيها رواسي.